Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Kooku ngeen di gis noonu moom mooy Jibi Diop, borom Seras. Ndeysaan mbokk yi, drapeau boobu noonu moom nañ ko duppee muy deuxième édition bi. Ndeysaan moom ak Ibra Diouf nag, macha Allah, looloo waral mu daal di koy delloo waat njukkal, defal ko deuxième édition. Waaye nag combat boobu noonu damay faral di wax naan ndeysaan ardo dina ci bëri. Waaw, ndax ki ñu tuddee drapeau bi mooy borom Seras, mu doon diggante Jibi Weñ gi ak Mbuudaay. Waaye mbokk yi, combat bii nii moom mooy deuxième combat tey, journée Mbewaan Production. Combat bi dox ci diggante Saf-Sap bu tefes gi ak ki nga xamante ne nii moom mooy Njëlfu bu Malika. Arbitre bi mu ngi xool instant bi ba xam ndax ñaari mbër yi niin nañ wala niinuñu. Nee naa leen nag Saf-Sap moom moo ñu woon nii ginnaaw, yor sengoor bi di ko tàllal adversaire am muy Njëlfu. Arbitre yaa ngi taxaw di leen déglu, di xaar ñu def seeni dernière débat déeb. Gis nga arbitre bi nee na ko sexal protestant yi. Mu ngi noonu, kii di Njëlfu moom it xool nañ ko ba pare. Mbokk yi, combat bi day neex ndax ñaari xale yi seeti naa leen, kenn ku nekk waxtaan na ak man. Saf-Sap nee na du may Njëlfu dara, mun na koo bàyyee ambiance, bàyyee ko lépp, waaye bu arbitre bi ne prip dina bëre, dina xeex. Njëlfu ne ko man xale laa, bii mooy sama troisième combat, am naa deux victoires te damay ñëw confirmer, doo ma téye. Ñu seetaan lii tey nar naa neex. Waaw, gis nga kooku di Saf-Sap, loolu mu takk noonu mun na koo gaañ, moo tax arbitre bi ne na ko dindi. Waaye mbokk yi, ma fàttali la rek ne la tey mooy dimanche 27 octobre 2024, journée Mbewaan Production. Ndeysaan ñu ngi nuyu madame Catalina, le sponsor leader. Ndeysaan suñu bet moom it si sponsor yi la bokk, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ci Ndey Thiaw mu ngi fee sa Touba, ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom yaay la ci Njëlfu 2.
Ndeysaan.
Xam naa ne instant bi jamono ji, xam naa ne xel maa ngi ci doom ji.
Ndeysaan, ni ko mu ma ci suukar.
Moom Ndey Thiaw.
Ndeysaan Ndey Thiaw, ñu ngi lay nuyu. Borom Touba, ziyaare naa la, mëccal suukar. Waaw, ndax moment yi yombul. Ndeysaan arbitre yi xool na Saf-Sap ba pare, niinul. Waaye instant bi arbitre bi woon na leen ci digg géew bi ne leen coup de soufflet moo leen di boole, coup de soufflet moo leen tàqale. Buñ jekku moromam nga koloj ko. Mbokk yi, ku yàgg a xeex nag war ngaa mën a xam xoloj. Koloj mooy ngay xeex ak nit mu daal di jël baaraamam luqi sa bët. Cey koloj, ah cey kuñ koloj. Arbitre bi nee na leen bëgguma nit tamit ñu jekku la nga daal di koy mat. Est-ce que baax na? Mu ne ko waaw. Ay ca arbitre bi laaj na ay naataangoom ba xam ndax bare na. Arbitre bi soufflé na dimanche 27 octobre 2024 fii nii ci arène nationale. Mbokk yi, nee naa leen bii mooy deuxième combat wu Mbewaan Production, troisième journée ouverture saison 2024 à 2025. Saf-Sap Njëlfu. Saf-Sap féete à droite, jiital pied droite. Njëlfu féete à gauche, moom it jiital pied droite. Sama nijaay Baye Sall, ziar naa la, nuyu naa la. Noo gisee journée Mbewaan Production?
Waaw, d'abord di la nuyu, di la sant, di nuyu téléspectateurs yëpp, di wax ne Mbewaan Production ñu ngi koy félicité, ndax mbër ak promoteur soo gisee seen ànd war a rafet, gën a neex. Soo bëggee sa yoon baax, da ngay ànd ak sa génération, ndax soo xoolee Mbewaan Production, génération am la àndal. Jëlul Modou Lo, jëlul Balla Gaye, ñi mu àndal ñoo ñëwandoo ci làmb. Moo tax ku ci nax sa morom da laa neex.
Ndeysaan ñaari xale yaa ngay xeex. Njëlfu Saf-Sap, Njëlfu Saf-Sap jàppante nañ. Njëlfu am na ñaari ngeeb. Saf-Sap Njëlfu, ñaar ñi luñ bëgg. Laa ilaaha illallah, mu ngi koy bët, mu ngi koy jéem a tuur. Saf-Sap bañ na, Njëlfu tamit bañ na, mu ngay door ci suuf. Ñaari combat bi nee naa la lii day neex. Mbokk yi, Njëlfu ab Saf-Sap. Baye Sall, loo gis?
Waaw, xam nga taay bi ñu yor. Gis nga bëtt na ko.
Bëtt na ko.
Jargandal ak moom.
Ndeysaan.
Mu daal di rëpp. Taay bi ñu yor pour bëre bu neex am spectacle day yomb, ndax taay bi la. Te âge bi ñu toll it seen yaram da leen nangul. Lu nekk seen xel suñ ko defee seen yaram day nangu.
Te ñaari xale yi ay mbërëntaan nañ.
Li ci gën a neex mooy dañoo tolloo.
Dañoo tolloo.
Te suñ niroo woon ngem mu niroo teen. Man nga leen a jaawale.
Ndeysaan, tolloo bi ren neex na ndax ñoo tolloo combat di chercher troisième victoire nii.
Xam nga li tax mu doy waar? Man xaw ma sax nombre de combat ñu am, mais seen taay moo tolloo.
Ndeysaan.
Te soo xoolee seen niveau bëre tolloo na.
Ndeysaan.
Moo tax combat bi soo méttul, deful attention tuuti, mën naa dem mi-temps.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar su fekkee ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ak seen condition. Ndax lu ci de waay def sa morom dindi ko. Kon bëre yi méngoo na. Doole yi méngoo na. Ku gën a intelligent, ëpp condition physique. Mi-temps jot nga dem seet seen entraîneur gën a baax entraîneur, mën ngaa gagné combat bi.
Ndeysaan, kooku ngeen di dégg nag moom mooy Baye Sall, l'expert de l'arène nationale, di suñu nijaay. Nee nañ la nag ku la jiitu ci néeg bu lëndëm boo dugg see moo lay woon foo toog.
Kon nag li mu wax nañ ko bàyyi xel bu baax te seetaan ñaari xale yi nii, Njël Fu ak ki nga xamante ne nii moom mooy Saf Sap. Mbokk yi, Saf Sap nekk ikiri tefes gi, nekk Njël Fu nekk ikiri Malika.
Waaw.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Souleymane daa concentré wu instant bi, bugul dara raw ko, bugul dara romb ko. Ñaari xale yi ay ndaanaan nañ leen bàyyi xel. Waaye nag sama nijaay tamit loolu mu wax nañ ko bàyyi xel, ndax ñaari xale yi dañoo tolloo doole te ñaari xale yi dañoo tolloo bëree.
Dañoo tolloo doole, tolloo ci taxawaay pare. Waaye kii nga xamee Saf Sap li muy tante ba tëboo mi tante na ko deux fois, trois fois réussirul. Dafa war a bàyyi dem xooli leneen. Mbër kenn force action.
Moo tax bàyyi na ko léegi, daal di dugal, daal di kal tànk.
Mi ngi topp action te loolu mi tante woon warul.
Xale bi tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Njëlfu daa mën a bëre.
Mën a bëre.
Laa ilaaha illallah, ñaari xale, Saf Sap Njëlfu, Saf Sap Njëlfu, am na lu xew. Laa ilaaha illallah, Saf Sap daan na Njëlfu jël bu amul benn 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 werante. Mu ngi noonu, jox nañ ko victoire bi. Saf Sap, li nga bëre lan la?
Na teg reliquat bi ñu bëre. Na teg reliquat bi ñu bëre.
Mu teg reliquat bi.
Ñu bëre waat.
Ngeen bëre waat ko.
Ma daan ko.
Mais
Waa Pikine dañ maa yaakaar. Waa Boston dañ maa yaakaar. Dama kaay jàppale.
Am na loo ma waxoon.
Waaw, lu ma la waxoon.
Loo waxoon?
Booy mën nañ maa ëpp mbooloo, mën nañ maa ëpp jàppale. Ñoom ñëpp maa leen mën. Yàlla rek.
Mais kaay kaay, mun na koo dem, mun na koo dem. Dañoo gis li nga bëree boobu ba léegi ngay tante sa waay di bañ.
Dëgg la.
Ko mujjee nax daal di koy déclenché mbot mu daal di.
Dëgg la. C'est que dañoo waxoon troisième combat laay bëre. Ma ñëw ñu ne ma deuxième combat. Mais Yàlla ngi ànd ak man, maa ngi sant Yàlla bu baax. Sant ñi ma jàppale ñëpp.
Mais ñëwal ci li nga bëree.
Waaw, li ma bëre nee naa la dafa ko ma dara ci làmb. Sama xel dalagul, ama récupération bu baax, samay nelaw doyul. Yaa ngi dégg? Mais loolu bu ñëwee incha Allah.
Kan moo nekk ci yoon bi? Kan moo nekk ci yoon bi?
Kiriko ngi fi. Wara ngi fi. Papa bari bari ko ma jàmmat.
Mooy yoon journée Ibra Diouf nii lay mel, Mbéwane Production. Mbokk yi, mu ngi noonu. Saf Sap daan na ki nga xamante ne nii mooy Njël Fu, jël bu amul benn werante. Sama nijaay Baye Sall, loo wax?